Mansour Faye yekki katame président Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement am si yorin gi ñu yore réew mi. Si page Facebook officielle bu Mansour Faye, ñu mën see jàng ni président de la République Bassirou Diomaye Faye mii de, ni muy doxale réew mi daf ko yërëm sax. Mansour Faye ne Sénégalais yi voteloon Bassirou Diomaye Faye, si 100 boo jël 54 yi, jamono jii ñoom ñépp la seen yaakaar tas. Li ko waral mooy problème yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di jànkonteel, nguur gi dafa mel ne ak lajjte wala boog ak tànqamlu moom la fi nekkee. Mansour Faye ne adresse à la nation bi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daal dina koy def, waroon see wone cohésion sociale, maanaam booloo doon benn, waaye gis na ne loolu de ak tàqalikoo rek la mën a jural askan yu. Mansour Faye ne président Bassirou Diomaye Faye mii toog tey naan ancien président Macky Sall moo ko teree liggéey, loolee dafay wone ne ak lajj la. Te gis nga loolu sax, Sénégalais yi war nañ see samp aw laaj ngir moom président Bassirou Diomaye mu wax Sénégalais yi naka la ko Macky Sall di teree liggéey. Loolu Mansour Faye jàpp ni bëgg a jaxase Sénégalais yi kese la. Bilan at mu njëkk président Bassirou Diomaye Faye, buñ ko doon xayma, lépp dasee lajj. Ki nga xam ne moo war a gën a dooleel justice, di indépendance de la justice, président Bassirou Diomaye Faye mooy sàkku ci Sénégalais yi ngir ñu teg justice boobee pression. Loolu nag mën a jur ak joote gu rëy ci mbiim réew. Mansour Faye ne bu ko jaree sax, élection présidentielle anticipée ñu daal di koy boole ak élection locale, organiser ko 2027, ndaxte jàpp na ni loolu de mën naa tax réew mi mucc ci musiba gi di ko yoot. Ci fàttali, Mansour Faye bloqué woon nañ ko le 10 mars 2025 sa AIBD, mu bëggoon a jël vol Paris ngir dem fële sa Jidda. Si blocage boobu nag juróon na coow lu rëy, ndaxte Marème Faye Sall, ancienne première dame du Sénégal, génnoon na daal di naqarlu bloqué bi nga xam ne daal di nañ koy bloqué Mansour Faye sa AIBD. Mansour Faye nag daal di woon nay attaqué décision boobu si yoon, ba juge des référés liberté bu Cour suprême daal di koy jox dëgg le 28 mars, ne Mansour Faye de am na droit daal di génn si réew mi heure bu ko neexee. Si fàttali nag, ba Bassirou Diomaye Faye faluwee ba tey, mën nañoo lim autorité yu bëri yoo xam ne daal dinañ leen bloqué si aéroport yi ak si frontières yi. Cheikh Issa Sall di maire bu Mbour, bloqué woon nañ ko sa frontière bu Mauritanie le 3 octobre 2024, mu wutali woon Nimzaat. Madiambal Diagne di taskatu xabaar, bloqué woon nañ ko le 3 octobre 2024 sa AIBD. Ancien directeur ADEPME di Idrissa Daïra, bloqué woon nañ ko sa AIBD, moom itam mu wutali woon fële sa Nairobi le 10 octobre. Lu jiitu loolu nag, Lat Diop nekkoon fi ministre des Sports, nekk sax jamono ji si kaso bi, bloqué woon nañ ko sa AIBD. Abdoulaye Seydou Sow, ancien ministre de l'Urbanisme, moom itam bloqué woon nañ ko sa AIBD. Laaj wi kay mooy ba xam nguuru Bassirou Diomaye Faye gi dafay continuer di bloqué ay ancien ministre ak ay ancien directeur te benn notification de justice du dal si ñoom.